أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, ñu di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Waaye ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbàkke mi fi nekkal Cheikh Mouhamadul Lamine Bara Mbàkke Xaadimu Rasul, mi fi nekkal Cheikh Sidi Al Muxtaar ak njaboot Sëriñ Bara gépp. Waaye ci ndigalul Serigne Ibrahima Fall Lamp moom Serigne Ñaan Diop. Waaye ci ndigalul mbooleem sëti Sëriñ Ñaan Diop yi ak njaboot Sëriñ Ñaan Diop gépp, ñoo leen di fàttali bisub alquran ak bisub xasaayit. Ñan ñoo koy def? Waa daayiratu Kennal Borom Touba Xadimu Rasul fii ci Touba kër Serigne Ñaan Diop. Bis bi kañ la? Le 11 juin, incha allahu taala, fii ci kër Serigne Ñaan Diop. Bis bi daal bisub alquran la, bisub xasaayit la. Ñu di ci woo képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Bis bi nag, xam ngeen ni kuréelu Jaalibatul Maraqib ñoo koy woote fii ci turu sëñ Ibrahima Diop, Kennal Borom Touba. Waaye di ko woote ci njabootu sëñ Ñaan Diop gépp ñoo ngi koy woote, rawatina sëriñ sëñ Ñaan Diop yi nga xam ne ñoo ko sëñ Ibrahima Diop samedi ak dimanche lañu, bis doxut ci seen diggante, incha allah. Xam ngeen ne it bis bi bis la boo xam ne ñu ngi koy def ci ndigalu sëriñ Lamp Diop mi nga xam ne moo fi nekkal sëriñ Ñaan Diop, di ko def it ci ndigalul way jur yi. Xam ngeen ne buñ ci tuddee sëñ Daam Diop mi nga xam ne mooy jëwriñ sëñ Lamp, dina mën a yóbbaale mboolem njabootu sëñ Ñaan Diop gépp. Bis bi nag, incha allahu taala, danañ jël kaddu, danañ jox kaddu gi ci jëwriñ yi nga xam ne ñoo fa war a yëkkati seen kaddu, incha allahu taala. Xam ngeen ne sëriñ Sanna Diop dana yëkkati kaddoom ci turu daayira yi ak mbooleem kuréel yi. Sëriñ Moustapha Diop, xam ngeen ni dana yëkkati kaddoom it woote ci turu alquran ak xasida. Sëriñ ak soxna Fati Diop Sindiidi, xam ngeen ni it dana woote ci mboolem turu soxna yi ak mboolem njabootu suñ Ñaan Diop gi gu jigéen gi. Xam ngeen it sëriñ Moustapha Ndiaye dana yëkkati ci turu sëñ Ibrahima Diop, Kennal Borom Touba, mi nga xam ne mooy jëwriñu bis bi. Moom itam dana yëkkati kàddoom, dana yëkkati kaddu ci kàddoom, incha allahu taala. Xam ngeen ne it bis bi, incha allahu taala, danañ ci rendre hommage jëmm yi nga xam ne ñoo doon ànd ak ñun liggéey bi ak dëkkandoo yi nga xam ne dañoo ànd ak ñun liggéey bi, te ñëpp ci ñoom ñëpp ñu nekk bar saq. Danañ leen fàttaliku ci bis bi, ñaanal leen, fàttaliku leen. Xam ngeen ne it sëñ Moustapha Xasaayit, xam ngeen ne ku tudd xasaayit tudd ko ngir ab taxawaay mu rafet, danañ ko fàttaliku incha allahu taala ci bis bi. Waaye bis bi daal bis la boo xam ne mbooleem njabootu sëñ Ñaan Jóob gi ñoo koy woote ci seen turu kilifa, muy sëñ Lamp Jóob mi fi nekkal sëriñ Ñaan Jóob.
Du ko gis suñ jotaay bu jekk bi, xam ne la daan jot jot na, muy bisu xasaayit, alxuraan ak xasida bu ñu amal fii ci Touba kër Sëñ Ñaan Jóob. Di ci woo ñu ci daan woo te ñu waat ànd ak ñun an mu jot, daayira yi nga xam ne wër nañ gox bi, di ci daayira yi nga xam ne ñu ngi ci biir kër gi, jiital ci daayira kër Sëriñ Ñaan bi nga xam ne moo lëkkale kër gi yëpp, di ko ci jiital, te fondation Sëriñ Ñaan Jóob bi nga xam ne mi ngi ci biir kër gi, di ko ci jiital, di ci teg daayiratu Mafatihul Bichri, ñu jiital di Sëriñ Xaadim Mbakke ak Sëriñ Jili Thiam, di fondation Usine Glace, ñu jiital di Sëriñ Njaay Seck, ak fondation Ànd Doon Benn, ñu jiital di Sëriñ Cheikh Dia, ak daayiratu Miftahul Xuyar, ñu jiital di Sëriñ Saliou Mbeng, ak daayiratu Maam Jaara Buso, ñu jiital di Sëriñ Maam Cheikh Mbakke, ak daayiratu Maam Jaara Buso, ñu jiital di Sëriñ Cheikh Abdou Guèye, ak fondation Yaa Saliou. Di ci woo yëpp, bépp daayira boo xam ne rek daan nga teewe bis bi, ñoo ngi koy soññ bu baax a baax a baax, di sàkku seen teewaay. Di leen wax bis bi nag ñu ngi koy def buñ tabaskee ba pare la 11 juin. Di leen soññ yéen ñëpp, ngeen la ngeen daan ànd ak ñun, ngeen ñëw ànd ko ak ñun. Di woo ci turu daayira yëpp rek, di leen ko bàyyiloo xel comme nam daan demee la daan demee rek.
Bu ñu xëyee ñu jéem a teel rek, jéem a teew, jéem a teel te teew.
Barke borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi woo ahlul alxuraan ci njiitalu sëriñ Moodu Xàbban Mbàkke ibnu Cheikh Mahamadul Fadal, te di ko ñaanal suñu borom guddal fanam te wéral ko ak mboolem njabootu sëriñ Fallu Mbàkke gi ak sëriñ Xaadim moom sëriñ Bamba Diop Murid Saadix ba ak mboolem kuréel alxuraan bu nekk ci Kër Sëñaan ak li ko wër. Waaye di jiital sëriñ Xamsatu Mbàkke ci mboolem jàngkatu xasaayid yi, te di ko ñaanal suñu borom yàggal ko lool te wéral ko ak mboolem ahlul xasida. Di woo mboolem jàngkatu yëkkati ak koo xam ne dafay durus, waaye di ci woo ahlul xasida yépp, rawatina waa Ndindeeg Mbàkke Baari, Isin Galaas ak li ko wër, ak ahlul xasida yi nekk ca jumaa ja, lu mel ne xayru raasixin, waaye di ci woo ahlul.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Ibrahima Diop mooy ànd ak njabootuk sëriñ Ñaan Diop gépp ci njiital sëriñ Lamp Diop, ànd ak kuréelu Jaalibatul Maraaxib Touba kër sëriñ Ñaan ak mbooleem kuréel yi nekk kër sëriñ Ñaan ak kuréel yi wër kër sëriñ Ñaan yépp, ànd ak axlu xasida yépp ci njiital sëriñ Amsatu Mbàkke soin bu di leen yëgal bisu alxuraan ak xasida Touba kër sëriñ Ñaan Diop la 11 juin 2026. Di ci woo daaray alxuraan yépp ak kuréel yi xasida yi ak jàngkat yi xasida yi yépp, di ci woo mbokk yépp, di ci jiital soxna Mbenn Baara Mbàkke, njabootuk sëriñ Ñaan gépp, njabootuk maam Madun Roqee Diop, maam Ibra, njabootuk maam Ibra Diop, njabootuk maam Faamar Diop, njabootuk maam Balla Diop, njabootuk maam Xari Maane Diop, njabootuk soxna Xuja Diop gépp, njabootuk Cekkeen ak Ngéyeen, njabootuk sëriñ Ngura Aram Jang Diop, njabootuk Afe gépp ak njabootuk Njëloor Géy gépp ak Kajoor gépp. Waaye di ci woo njabootuk Warak ak mbooleem waa réew mi yépp ak waa bitim réew. Di ci woo taalibe yépp ak wóllëre yépp ak dëkkandoo yépp ak daayira yépp yi ak association yi ak fondation yi.
Mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baal te di leen ko baal, di leen fàttali rek liñ bokk te ngeen fàtte ko, muy bisub alxuraan ak xasida bi ñu baaxoo def ci Tuuba kër Sëriñ Ñaan Jóob. Ñu di ci woote ci ndigal, ci njiital soxna Mbeen moom Sëriñ Baara Mbakke, ak ndigalal soxna Xuja Jóob ak soxna Bintu Jóob ak mboolem sëti Sëriñ Ñaan yi nga xam ne si ñoo bokk liggéey bi. Di leen fàttali bis bi nga xam ne ñoo ko bokk. Waaye ñuy woon ak sun mbokk yi soxna ñi nga xam ne waa ahlu xasida yëpp, bayu kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di ci jiital soxna Maam Jaara Cubb ak mbooloo même àndal liggéey bi, di ci jiital soxna Jorkat moom sëñ Saaliwu ak mboolem ñi mu àndal liggéey bi, di ci jiital soxna Daara Jóob moom sëñ Amsatu Mbàkke ak mboolem ñi mu àndal liggéey bi, di jiital di woo soxna Fallou Diop ak mboolem baara baara yi soppe Seex Mamadou Lamine Baara yi, di woo góor ak jigéen, mag ak ndaw, bayuñ kenn, di woo waa ahlu Mawaahibu ci njiital Baay Moustapha Dieng, sëñ Malick Guèye ak mboolem ñi mu àndal liggéey bi, ak sëñ Ousmane Kane ak sëñ mboolem ñi nga xam ne daal ñoo bokk liggéeyu Sëriñ Touba bi muy alxuraan ak xasida. Ñu ngi woote góor ak jigéen, mag ak ndaw, bayuñ kenn, di woo nag mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk mboolem jànkatu xasida bu ne Touba am ak fu waay man di nekk te dégg suñu kàddu rek, ñu ngi leen woo ci bis bi, te xam ne bis bi du bisu kenn, lu bisu Sëriñ Touba la, muy mag di ndaw di góor di jigéen, lu ci waay man ngir jëmmi borom Touba, tàllal nañ ci ñëpp loxo. Di woo nag soxna Anta Seck ak waa Pëlin ak mboolem ñi ñu àndal liggéey bi.
Mbokk yi, kon bis baa ngi noonu. Bis bi daal le 11 juin la fii ci Touba kër Serigne Ñaan Diop. Bis bi daal mbooleem njabootu Serigne Ñaan Diop gi ñu ngi ci ñu woote ci ndigalu sëñ Ibrahima Diop Lamp, waaye di ko woote ci turu sëñ Ibrahima Diop mi nga xam ne mooy jëwri di liggéey bi. Di ci woo mboolem koo xam ne daal yaa ngi dëkk fii ci gox bi ak li ko wër lépp. Di ci woo mboolem jàngkatu alxuraan yi ak jàngkatu xasaayid yi. Bis bi nag xam ngeen ne sëriñ Amsatu Mbàkke ibnu sëriñ Suhaybu Mbàkke moom Xaadimu Rasuul, xam ngeen ne mooy jëwriñu bis bi, di ku ci jàmbaare lool, mu jàpp ci zaahir, jàpp ci ci baatin, den ko xam ne at mu jot mu ànd ak ñun bis bi. Bis ñu ngi koy yëgal sëriñ bi, di ko fàttali.
Incha allahu taala moo ko daan tëj, di ñu ci ñaanal te di ñu ci soññi. Moom tam ñu ngi koy fàttali bu baax a baax, di ko fàttali soppe yëpp ak mboolem ko soppe alquran ak xasaayit. Xam ngeen ne it soppe alquran yi ñu ngi leen koy fàttali bu baax a baax, waaye di ko fàttali it xam ngeen ne dëkkandoo yi ñi dëkkee kër Serigne Ñaan Jóob gépp ñoo ngi leen koy fàttali. Di ko fàttali waa Touba Bagdad 2, waaye di ko fàttali waa Guy Mbind, te kenn ku nekk xam Guy Mbind ak kër Serigne Ñaan Jóob ni ñu demee. Ñu ngi koy fàttali waa Touba Lansar, di ko fàttali waa Touba Usine Glace, ñu ngi leen koy fàttali bu baax a baax. Waa Looyee nit ñu ngi leen di woo ci bis bi, di ci woo mbooleem ko xam ne rek soppeeb alquran nga ak waa Mbàkke Bari, di ci woo it mbooleem ko xam ne rek soppeeb alquran nga wala nga soppeeb xasaayid, di ci woo it waa Touba Ndamaatu, di ci woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Xam ngeen ne it soppe Cheikh Ibrahima Fall lamp yooyu di alali Cheikh Ibrahima Fall, ñoom itam ñu ngi leen di woo ci bis bi, di leen ko fàttali bu baax, di ci woo dëkkandoo yëpp. Sëñ Ibrahima daal ak waa kuréel bi di kuréelu Jaalibatul Maraaxib, nee na ñu ngi ci woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Waaye nag rawatina njabootu sëñ Ñaan Jóob gi, nee na daal bis bi nañ xam ne seen bis la, seen maam lañ koy defal, seen wayjur lañ koy defal, seen bopp lañ koy defal. Mi ngi ci woo ñëpp, bàyyiwut kenn, bàyyiwut fenn, bàyyiwut ñenn. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
العظيم وأتوب إليه من ظواهر ومن غيوب. سألته بحق وجه الله مغفرة من جملة المناع. تبت له من جملة الصغائر مع الكبائر ومن دمائر. غافر لغفر كل ما تقدما وما تأخر وما بينهما. فهمني العلم وسدني علما وعملا وأدبا وفهما. ربي لكسف العلوم النافعة واجعل حياتي من سقاء مانعة. اكسف لي الأسرار والغوامض يا خير من كذب سرا غامدا. لجمع جميع ما تفرق لدى خطي من الغير وصفي غلدا.